Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Acca, coow li nga xamante ne bii moom mooy daw ci internet bu mel ni ki nga xamante ni moom moo di Awa Banaya ak benn waay bi nga xamante ni bii dafa bëggoon a séq ak Awa Banaya daal, ba mu joxoon ko ab 500 000 bi nga xamante ni bii tey moom la ko proposé woon pour séq ak Awa Banaya. Awa Banaya nag daal di bañ loolu ba tëdd ci suuf, daal di garder li nga xamante ni bii moom moo di xaalis bi. Waa ji nag jotu ci xaalis bi, waaye gis nañ ne dem nañ fi nga xamante ni moom moo di ci place am di ko indil ay coow lu rëy, ba vidéo bi nag jot a fuité ci fi nga xamante ne bii moom moo di TikTok bi. Ndeye Wade, ñu gis ne jamono ji nga xamante ne bii tentative yi pour bëgg tëddee xale jigéen ñi bëri na trop, surtout artistes yu jigéen ñi, piège yi bëri na trop. Naka nga jàngatee Awa Banaya li nga xamante ne bii def na ko ci diggante ak waa joojee?
Waa Junior. Waa ji daal, li ma koy wax mooy waroon na ko yóbbu police rek.
Waa ji Kan moo waroon yóbbu police, kan?
bu ko yóbbu woon police. Waa ji.
Waaw.
Waroon naa yóbbu Awa Banaya police. Gis nga su demoon naan da koy porter plainte, loolu la wax. Boo moytu moom la ñuy tëj ba damm caabi ci.
Lu tax?
Parce que may ko ko te Yàlla tax dafa bëggoon a séq ak moom. Ah, xemmeem na ko, yëkkati 500 000 am lekk ko jox ko ko. Awa Banaya lekk ko ba tëdd ci ñag bi. Mais góor ñi mel noonu mooy seen problème.
Mais loolu dañ ko gis dafa bëri léegi, ah, tentative.
Waaw, mais li yow gis nga àdduna bi, Junior, nit ñi nañ yërëm jigéen ñi. Góor ñi nañ xam ne jigéen na leen jur. Góor ñi loolu nañ xam ne loo bëggul ku ko def sa rakk, bëggoo ku ko def sa doom, bu ko def doomu jàmbur. Yaa ngi dégg, yow xemmem nga nit rek, xam naa ne Awa moom ni muy feccee yàllaxu yàllax bi muy def noonu, xemmeem na ko. Xam naa dana xale yi comme dañu bëgg xaalis, ay nitu ay showbiz lañ. Naa ko jox 500 000 pour mu séq ak moom, mais loolu taxawul. Góor ñu xale jigéen ñi dafatuñu de. Parce que léegi dañ leen di piéger, di leen filmer, di leen chantage. Am na ci xale jigéen yu xale yu ñuy séq ak góor loo xamante ni du seen sago. Soit say vidéo fuité comme ni muy def nii. Wala nga dafa ne ni appel vidéo mu capture di la chantage, di la def naka su dul noonu. Ak jigéen, góor ñi nañ ragal Yàlla. Góor ñi nañ xam ne ni yu lu bon baaxul. Yaa ngi dégg, Awa Banaya moo yey yokkee fecc mi mu gis, mu yaakaar ne xale bii, yaakaar naa xëy na peut-être man li ma ko jàngatee mooy nee na xale bi ni muy feccee di nga xam nga ndigli, macha Allah, dafa baax. Xam naa peut-être ni mu koy defee.
Ba pare dafa jàpp ne xale bu muusul, xale bu wayul.
Wayuñu te xale yi dañoo am na ci xale yoo xam ne ah, xale bi li fi xew ci àdduna bi, gis na li fi xew ci fecckat yi. Nday Njaay Banaya gis na li ko dal. Xanaa moom dafa dof wala dafa sënnu jëmale kaw doful. Fii ku fi yeewuwul di nga jommi. Dañ lay vidéo wala ñu lay chantage, jël say vidéo tas ko ci internet bi, nga jommi jome naax, sa àdduna yàqu.
Dëgg la.
Mais lan mooy problème bi? Ku bëgg lu bon demal nga fay ñu bëgg lu bon yi ngeen def ko. Mais xale bi nga xam mu ngi ci yoonam, peut-être yow nga bëgg nga ko chantage def la ko, dañ lay filmer, nañu mu def attention de.
Di liggéey di jàppale yaayam.
Di liggéey di jàppale bi nga tabak si bii ku fi jombi xale bu ci réglé wul, yeewu woo duggoo ci réseaux sociaux di dugg di gis kaayeeg vidéo yi fii ba mu tax la ñu dégg la fi xar wala dégg la fi cheveux wala iPhone 17. Ba tax na nga dem ñu may la benn 500 000, benn def la loo xam naka su dul noonu, tey nga day say vidéo yi génn. Maa ngi leen lancer appel, xale yi moytu leen góor ñi.
Surtout si tabaski bi.
Arnaqueur yi tabaski bi dinañ ci def loo xamante ni bu ëllëgee Ma ne la bëy yi ñu ngi wuti, man la xoola ay cewi, ay kaymaa lañ xam ma nuñ koy waxee.
gars yi dañuy bëri.
Ay bëy bukki yi sàngoo deru bëy la.
Mais nday nag nañu wax ne dëgg tam, xale jigéen ñu si bëri kenn mënuñu des tabaski, da ngay bëgg cheveux, bëgg yére, bëgg dàll, te xëyoo gontoo yettoo goro bëgg ko lijjanti ci góor yi, loolu tamit du metti.
Dañoo doyluwuñu, moo tax it ñoom ni li leen di dal di leen dal. Gis nga nit, Junior, dangay doylu. Nit boo amee juróom, xamal ni juróom nga am. Boo amee 10, xam ne ëpp 10 nga, danga ci am copain bu bees sax. Mu doxaan la nii nga ne xor naa dof. 2 jours la lay vocal, ngeen di waxtaan, nga ne ko eh tabaski bi ni muy demee. Waaye kooku nag bu ne ah ok, kii que lekkat la ma nar a jàppe, da lay lekk. Fii koo fi mbaraan mu mbaraan la. Chaque jour dama koy wax. Góor ñu defuñu. Salaamaaleykum, maa ngi xam nga góor ki mu gën a bëgg, Junior, ki mu bëgg gën a respecté mooy nga génn ak nit pendant 2 ans, xale bi mosulaa wax soxlaa.
Mais loolu est-ce que jafe, est-ce que loolu tamit nag yomb na si jamono ji?
Non, mi ngi am ba tey, gis nga Junior.
Mais nday, loolu gisatuma ko de.
Non, wallahi Junior, mi ngi am parce que
Mi ngi am ba jamono yii niñ toll nii.
Junior, xal gis nga nit weenu gore boo ko nàmpee gore rek ngay def. Xale yi nag léeg-léeg ñu nàmp weeru gore ba pare gore di dara jaru ko ci àdduna. Du cheveux, du siw, du succès, du takkaay, du oto, du dara, mais ngor. Ngor, ngor nit du koy sàmm. Nañ bàyyi xel bu baax seen àdduna. Àdduna yàggul te vidéo yi du fay ba alaa yow mi di ba bañ lay dugal ci pax ba boo dee woon sax, xam lu ñuy wax.
Diw dee na, ñu ni nga ni kan la kooku, am ku toog ci wetu kan moo gaañu, ñu ne ku fi vidéo mi génnoon. Way wu ñaaw la.
Mais Ndeye nag, est-ce que tamit yaakaaroon na tamit jamono ji metti gi mu metti, parce que am na koo xamante ne moom su mbaraanul yaayam du lekk. Am na koo xam su mbaraanul yaayam du fay location.
Junior. Junior.
Est-ce que looloo tax tam ñuy def ñuy def?
Junior. Junior, nga lekk ñax wala nga naan potit moo gën fuuf nga jaay sa ngor.
Dëgg la.
Junior, yow mi xool sama parent lekkuñu naanuñu, waa seggal sa café Touba nga jaaye ji ko.
Xale yi ku leen bëgg jaay na metti.
Di nga ci am Waa mais ku bëgg a sañse, bëgg lu luxe, te yow yoroo say nelaw baa doola nga ne da nga bëgg vie bu luxe, ni damay génne sama yaay si yenn situation yi. Man parents yi laay condamné, Parce que xam nga li tax ma leen di blâmer mooy yow xëyuma gontuma, sama doom yorul wérul, muy yëkkati dama jox, dinaa la ne hé, fan nga jëlee li nga ma jox?
Ngay blâmer. Mais Mbaye nag dañoo dëgg ku majeur et vacciné di dem di génn tamit nag, bu ñëwee boo ko laajee fa mu jëlee dina jox, dina ko compliqué.
Junior, Doom boo ko yaree mu majeur vaccin, doom sax dina nekk ci sëy di sëy, yow yaayam yo papaam mu def naka su dul nga fekk ko këram sifaay ko, parce que wala ñu ne jëkkëram ni ko maa ngi lay boole sa papa, mu ne bàyyi naa. Koo yar mu déggal la. Am na parents yoo xam ne doom yabu leen.
Dëgg la.
Am na parents yoo xam ne doom sañu ñoo def yéen nii naka su dul noonu. Nekk ci yenn situation yi, gore rek ba ngay dee. Boo muñee, Yàlla génne la, indi la jëkkër ju la soutenir, soutenir say parents. Mais boo taxawaaloo def lu bon naka su dul noonu, feebar yi bari na, sida baa ngi dëgg ci toj bi di ko dëgg. Te tabak si biir xale bu ciy mbaraan di nga sida bee woon, wax naa leen ko.
Mais Ndeye, dama dégg ñu naan xale yu góor yi takkatuñu ku toogu ci taagu ci pooju ndeyam. Loolu est-ce que dëgg la?
Am na ñuy toog seen pooju ndey, waaw. Am na ñoo xamante ni fu seen ndey tëdd ñu tëdd fa, fu seen ndey toog ñu toog fa. Am na xale yoo xam ne dañoo diiñ ba ron. Am na xale yoo xam ne dañoo mat ba c'est pas possible. Am na xale yoo xam ne dañoo fonk seen bopp, kenn du leen naka sudul noonu te takkoo leen. Xale yaa ngi fi.
Jamono yi ñu toll nii.
Wallaahi, ay wooy tamit nag yow, jamono changé wul. Jamono Yàlla ba mu ko bindee guddeeg bëccëg rek, suba ak ngoon. Ah, kon lan moo ci changé? Asamaan la suuf si dañoo am beneen asamaan ak géej gi. Penku la ak soow ak lan nuñ koy waxee, l'est, l'ouest, le nord et le sud.
Cum.
Kon lan la?
Waaye sama intellectuel bi waaye.
Kon lan mooy problème bi? Guddi bi ak bëccëg bi changé wul.
Dëgg la.
Kon doomu aadama yi ñoo changé. Nañ doylu, doylu daal moo la ciy génne. Ak gàttal sa tànk, gàttal sa làmmiñ, xam fi ngay dugg, xam fi ngay génn.
Doylu moo la ci génne.
Góor ñi ki ñu jox cër mooy ki ñuy daw ba dee te mënuñu la laa jot, ñu di la dàqi mënuñu la laa jot. Bu ñu demee ba sës xëxër toog, boo raamee nànk dox nànk ba fekk leen fa, buñ la takkee jox la cër dee.
Ndey, ñu delluwaat tuuti ci Awa Banaya. Bokk na ci fecckat yi nga xamante ni bii Sénégal jamono yi ñu toll nii, maanaam bokk na ci ñi nga xamante ni bii ñooy ñoo maanaam ñooñu la ñu gën a respecté, malgré mi ngi yéeg ci kaw seen, mi ngi fecc, mais kenn déggu ko ci yenn tuuxi duuna yi. Yar la wala lan la? Parce que góor am na noo xamante ni boo ko melee ci kaw seen mu ñeme la, mais Awa Banaya dañoo gis ne góor ñu bari ñemewuñu ko. Lan mooy secret bi?
Waaw, parce que liggéey ko ñor. Jàppale yaayam, xam ne yaayam soutien de famille la. Xam nga yaa ngi naan léeg-léeg nit dugg ci dara ndax yaayam dafa sonn. Moom gis na ni yaayam si moom soutien de famille la. Mu takk ndiggam nii di fecc. Waa fii buñ la gisul ci dara, dégguñu ci dara, dañ lay piéger. Am na ci ñuy def loolu pour yàq sa der, tilimal la. Waaye nag xale bi boo yeewoo ànd ak sa xel mii, xam ne këf yóbboo ko. Man de ànd naa ak moom.
Boo ko xoolee nga xam ne këf yóbbu ko.
Xam ne këf yóbboo ko. Kon fi mu teg tànkam foofu la. Yaa yëkkati sa 500 000 jox ko. May ma ko. Li nga bëggoon mooy naka su dul noonu. Loolu amul. Porté ma plainte. Ñu toog ñu wax, xam nga lu may wax? Dafa ma bëggoon a nangam, ma bañ.
Kese.
Léegi nag xaalis ba lekk naa ko. Où est le problème?
Du mujjee fenn.
Du boo moytu moom dañ koy tëj ci kaso bi de. Waa ji li mu bëggoon am na, foo la bëggoon bu dee yoroo jabaram na man naan ñii daal dama sonn man.
Ban conseil ngay jox xale jigéen, sama dernière question?
Xale yi, conseil li ma leen jox mooy nañ yeewu te xam ne ku leen fi may 100 000 wala ñaan dañuy 1 million. Boo dof dof loo defa ak ñoom amour, ñu ngi lay vidéo wala ñu ngi lay filmer, ku la bëgg na la takk. Loolu laa leen di digal.
Macha Allah. Macha Allah.
Yàq sa àdduna.
Macha Allah. Ndeye, ñu jëm ci beneen
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.